Mooy activité bi jur tey ziar bi tollu nii. Mooy activité bi nga gis tey jumaa ji mel ni mu mel. Mooy activité bi nga gis tey ku mel ni sëñ Moustapha ak njabootu ndaw ñi ñëpp nekk benn. Mooy activité bi nga gis démb panel bi am moo jur tey lii. Ndax dañoo am xalif boo xam ni dafa doonu sëñ Babacar Sy, doonu Seydi Hadj Malick, doonu sëñ Mansour. Mu nekk xalifa bu am vision. Xalifa bi dafa xamoon ni bientôt dañuy dem ci centenaire Seydi Hadj Malick ci kaw suuf. Te Seydi Hadj Malick un siècle ci kaw suuf, tey bërëb bi mu doon jaamoo Yàlla war nañ ko yóbbu ci bërëb yi tolloog bërëb yi nga xam ne ci àdduna bi yëpp a koy xam. Moo taxoon mu nekk ci réflexion bi. Donc li taxoon mu def ko mooy sàmmoo ak matuwaayu jëf, parce que ku xam Tivaouane xam ne Tivaouane c'est la citoyenneté active. Ku xam Tivaouane xam ne c'est la diplomatie. Ku xam Tivaouane xam ne Tivaouane fii dafa di dëkk boo xam ne dëkk commercial la woon, mais Seydi Hadj Malick moo ko def ville sainte. Donc bu fekkee dafa am lu xew muy feebar wala jàngoro, njaboot Seydi Hadj Malick dañuy mës a dëppoo ak li nguur di waxee, parce que stratégie Seydi Hadj Malick moo doon moom ak nguur du ñu waroo, parce que moom dana stratégie bi mu am du doon jixaat, du doon guerre, mais day dem collaborer, wan leen li ma yor du bombe atomique, du nucléaire, man siru laa yor, man leer laa yor. Looloo waraloon mu dëkk ak ñoom, liggéey ko ci peste bi ba peste bi jóge fi. Bi ñu bëggee toxal Médina noonu la ko defee. Bi corona ñëwee la xalif taxawaaye taxawaayu Seydi Hadj Malick, parce que dafa fekk mu doon Seydi Hadj Malick. Looloo waraloon activité doon na am boobu ñu ngay xalaat, boobu ñu ngay waajal. Moo tax tey li nga gis tey mooy gàmmu ziar général xajatul fii. Léegi beneen programme moo war a am, mooy Tivaouane 2. Fii mënatu ko am, lii musée la war a mujj nekk, ñu rattaché ko ci jumaa ji am esplanade, parce que sëñ Babacar bi muy lancé ziar bi da doon wax indaale leen njaboot gi, njaboot googoo màgg tey jël si seen ziar. Moo tax wax boobu bu leen ko di wax, mooy dañ nekkoon ci wàllu jaamu Yàlla, ndax li yegg si woon.
Balaa nañuy wax ñu ngi ko doon préparé en douce di koy togg si suuf.
Xadara du mës a tëj, ndax chaque jour yéen a ngi doon wasifa, chaque jour yéen a ngi doon jàng. Donc gàmmu yi fi mës a am yëpp gis ngeen ci bër boobu si la ñu xalaat, si la ñu organisé wu, si lañ doxali. Ba pare dafa waroon jël mbir mi teg ko ci loxo ndaw ñi. Tey gis nga ko teewul tey nee na ndaw ñi doxal leen. Léegi wanewaat na ndaw ñi ni yéen a moom ziar bi. Est-ce que dañuy xaar léegi chantier yi mu entamé muy taxawaalu? Tey yéen a gisal seen bopp ndaw ñi xajuñu fii. Tey ziar général ci stade jëm la war a am. On réclame le stade de Tivaouane wala ñu faqal ñu beneen zone ñu def ko stade. Lii ñu transformé ko musée, foog ñu amaat beneen Tivaouane boo xam ne ni Tivaouane 2 lay tudd, ñu yóbbuwaat fa toutes les infrastructures, parce que bu jumaa ji pare adduna yëpp ay ñëw di ko seetaan si. Fii doon le tourisme religieux, ñu dem fee di fa defee les événements, parce que lii xew tey wane na ni la sëñ Babacar waxoon bu ma fi jógee ngeen may xam, wane na ni mag ñam doon tàggat ngir bañ tubaab bi nangu leen, seen doom yi ñoo màgg tey. Looloo indi lii tey.
Tey par rapport ak ndaw ñi, ñun ndaw kër gi, ndaw xadara bi, mooy sunu héritage. Tey ku gis Serigne Moustapha di ndaw, taxawaay bi mu am, ñu sas ko mu matal ko ba ay kilifaam gërëm ko. Tey ndawu Tiwaawan, ndawu xadara bi, lan lañ war a taxaw?
Doon benn, bàyyi xàjjaloo yi, bàyyi parparloo yi, bàyyi mbubboo daayira yi, bàyyi ay sopp diw sopp diw. Benn xalifa fi am, te lépp teg na ko ci loxo al Abdou Hamid, jël lépp lu jëm ci ziar bi mu jiital ci Serigne Moustapha ak Serigne Mansour Sy Djamil. Donc tey wan na ni ñëpp benn ordre la ñu am, benn mission la ñu am, benn unité la ñu am. Mooy lii daan xew ci kër gi, ku nekk ut sa kuréel, ut say waykat. Xalif bi dogal na ko tey bi muy teg ziar bi, sëñ Moustapha dana ko woowal daayiratu yëpp ngeen def ko benn bloc. Communication bi associé leen ñëpp, kër gi ak xadara bi am nañu ñaari télé, site yaa ngi nii fees del, site yële fële waratuñu dem foofu di waxati lu ñaaw suñu xalif. Ñeneen bitim réew di saaga xalif yi, bu ñu yabee ci suñu doxalin la. Li mu wan ndaw ñi mooy militant Seydi Hadj Malick moo jot léegi. Militant Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi ñoom liggéeyoon nañ ko, ñoom Moussa Gueye ak ñëpp, ñoom Serigne Babacar, ñoom Al Amin, ñoom ñëpp. Tey li des mooy ñun suñu wàllu bopp ñu may leen fit, dooleel leen, kattanal leen, jeexal pinch yi, jeexal travaux yi, ba pare ñun ñëpp jënd këri Tiwaawoon yi balaa ay nit di ñëw di fi dëkk di fi def lu ñu neexul. Mooy unité, boole suñu bopp, boole suñuy doole, bàyyi sopp diw du may xarab diw, bàyyi lii bàyyi lee, bàyyi di wane daraja. Daayira yi ñu soppi ko def ko ay cadre de travail ak ay cadre d'organisation. Ba pare ñi gëm tarixa bi di suivre site yi ci tarixa bi, di partager site yi ci tarixa bi, jël seen alal indi ci tarixa bi. Loolu la wan ndaw ñi. Buñ ko deful nag, Seydi Hadj Malick waajal na ñëpp, waajal na mag ñi, waajal na fépp, defal na ñëpp. Ndaw bu ci bëgg a jëriñu ci barkeem nag, wan na la yoon wi, parce que xalif bi wan na leen ni sama mission balaa ma fiy jóge dinaa leen bàyyil tey héritage. Héritage bii la wane teg ko ci loxo ndaw ñi. Ndaw ñi nag c'est leur responsabilité. Bu nu ko jëlul dañ koy perte ba faw.
Moo tax jot na li ngeen li jaral ndaw ñi ñuy dee ci tali bi.
Te sax boo seetloo sëñ Abdou Aziz Al Amin, dundam lu si ëpp da doon wax ndaw xadara bi, di wax taxawaay.
Mais moo tax nag ndaw xadara bi léegi du wër rek di sañse, du wër rek di taxawaalu, du wër rek di wër di wayaat. Ndaw xadara bi tey mooy jël li Seydi Hadji Malick bind, ñu doxal ko. Mooy c'est-à-dire ndaw xadara bi tey dañoo war a dem tey commencé di jël œuvre Seydi Hadji Malick yi, di ko wayee, di ko tàggat ci xale yi. Ndax bu njëkk communication bi Serigne Cheikh doon wax mu jafe ñu trop. Gis nga tey tarixa bi dafa am ay teleem, waajal ziar bi am ay sitam. Ndaw ñi ñoo war a jël seen alal def ci, fekk si leen ci. Ndaw ñi ñoo war a fekk ci Serigne Mbaye Sy Mansour ci projet yi ak ci vision am, nekk benn, def unité, def solidarité, par parloo bi jeex. Plusieurs organisations dans une organisation, ñu boole toutes les anciennes organisations def ko benn organisation, taxawal ko, parce que xam ngeen ni ziar bi xajatul fii. Fu ñu jëm ci gàmmu gi ak bu jumaa ji pare, war nañu génnee Tivaouane, extendre ko ba pare sécuriser suufu Tivaouane.
Li Pape Sora wax ne Jamaatu Nuur seen mission du si daara ji, am na yeneen gros chantier yu mu annoncé.
Non, mais li mu chantier yi mu annoncé mooy chantier yi nga xam ne ni tey moom la ñu war a tal le citoyen modèle de Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Mais loolu pour mu mën a am, ndaw ñi ñooy am fulla ak fayda, bàyyi par parloo yi, bàyyi taxawaalu kër sëriñ yi, bàyyi bootu ci kër sëriñ si, ñu dem uti seen i kër, uti seen i dal. Léegi sëriñ si arrêté joxe, arrêté tudd, ñu waajal suñu bopp. Li ma la wax mooy bu ñu sécuriser suuf si, parce que ñëpp daw nañ pour ut si fi suuf, mais nañ ñu sécuriser suuf si ba nga xam ne kenn du ko mën a jël, pour ñun ñu fexe ba daayira bu ne am fi kër, suñu borom barke yi am fi kër, suñu njaboot yi am fi kër. Bu ko defee bu boobaa Tivaouane liñ fi bëgg dinañ ko mën def. Boobaa dinañu mën a fexe ba nga xam ne ni dinañu am ay stade jëm. Tey li nga gis si stade bële ñu def ko mu fees dell, xaj na ci gàmm, parce que ndaw ñi jël nañ responsabilité bi, tabax bi warul xaar. Moo tax ma ne gàmmu ren buñ fi jógee dafa waroon am rupture de pins. Bu ñu paree ci pins yi, beneen projet bu ñu entamé waat, parce que Tivaouane dafa am bibliothèque nationale, dafa war am imprimerie nationale, dafa war a am tey musée international.
Jërëjëf Abdou.
Merci beaucoup.